Le temps.
Ah déedéet, man dawuma de, man dawuma de, damay bañ sama jigéen jële nii.
Voilà.
Damay daw.
Le temps que ñuy
Ah bah waaw, kon moom mos.
Dañu bëgg nga mos ataaya ji bu
Waaw.
Loolu la, bu seddee dañuy xam naan.
Voilà, le temps que ñuy duggaat ci beneen sujet, ndax jamono ji ñëpp xam
Di sujet boo xam ne sax moom da ci am wàll. En tant que journaliste am na ci wàll, voilà.
Dina ci wax, dina ci wax. Mooy le sujet du débat Dubaï Porta Potty, di ay femmes influenceuses ñu ni bokk nañu ci ak des mannequins yoo xamante ni jël nañu leen, peut-être ay jigéen fii ci Sénégal, di leen yóbbu ca Dubaï, comme quoi que voilà, c'est des services yoo xam ne nii da ngay nekk ak ay naar ci anam goo xam ne jéggi na dayo, bañ ciy fësal ay vidéo yoo xamante sax gis nañu ay jigéen yuy lekk ay neefere ginnaaw kër ngir rek après maletu xaas bi leen di jox wala benn somme boo xam ne bind nañ ko ci contrat. Te dégg naa traité bi yëpp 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 ci à travers compte Instagram lañ lay contacter, wax la terme du contrat yëpp. Mu mel ni ña fay dem tamit xam na la leen di xaar, mais dañuy dem. Tax ñu bëgg koo waxtaanee Dubai Porta Potty, ki nga xam ne moom moo di Nabi Rasoul. Je pense que c'est un sujet boo xam ne ça nous interpelle tous. Lan moo tax tey jigéen dem ba ci niveau bi ci bassesse?
Waaw, maa ngi dellu di leen nuyu, di am mbégte di jot bokk ci jotaay bi nii, macha Allah. Waaye xam naa ni bu fekkee yaa ngi naan lan moo tax jigéen am yegg fii. C'est-à-dire bu ñu nee Dubai Porta Potty rek, dafa mel ni loolu rek moom moo fi nekk ci problème. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne mi ngi xew ci àddina bi. Mi ngi xew ci Sénégal, mi ngi xew ci jigéen ñi ak ci góor ñi. Mais dafa feeñagul. Nit nag moom, bu fekkee mi ngi def lu ko neex, lu bon, bu mu bu na xaar temps bi rek lay xaar pour mu génn. Kon lii mën nañu xool ban kañ la commencé, kañ la tàmbali. Mi ngi doog a ñëw nag.
Day doog a feeñ.
Ku si nekk nag yaa ngi am sa xalaat boo ciy wax. Mais lépp loo gis rek am na fenn fu mu commencé. Mais bu ñëwee dal ci jigéen ñi rek dafay xaw a metti. Parce que mbir mi ñun ñëpp on est responsable. Sénégal fii ñun ñëpp on est responsable. Boo demee ba nekk muskalaf, am yenn responsabilités yi rek, xamal ni yow sa loxo mi ngi ci biir.
Comment?
Waaw, parce que société bi tëbul tëb rek yegg fii. Da ngay xool boo defee genèse tuuti, xaw a dellu gannaaw tuuti, ñu dellu ci 68, grève la woon defe naa moo amoon. Grève bu siw. Dem 78, dem 88. Mais am benn virement génération 80. Xaw ma na xam ngeen émission boobu noonu. Bu daan am. Ak Moïse Ambroise Gomis moo ko doon def. Dañ koy wax tey sama Abbas. Génération 80. Foofu lañ doon préparer njaboot yi. Di leen orienter, rupture am. Mag ñi nañu dundee ak la ñu xamoon, dafa amoon façon bu ñu doon dundee, ñu hérité ko ci suñuy maam Seydul Hadji Malick, Serigne Touba ak mag mag ñi fi nekkoon. Ba ñu demee ba benn jamono mu mel ni dañ leen gàttandu ci société wu bi nga xamee ne Senghor bi nga ko doon jéem a teg. Ba mu xamee ni moom suufam nanguwul trop noonu, mu daal di opté ci daal di concentré wu ci nit ki, former nit ki. Te gis nga boo seetloo loolu am na ay résultats yu ñu joxe yi nga xam ne boo demee ci grande instance yi nekk ci monde bi yëpp, ci yenn ci conseil président wala ONU wala kii yëpp, da ngay gis ay Sénégalais yu fa nekk, ndax dañ leen préparé nit, ay nit yu ñu préparé la. Te boo seetloo sax, xëy na sax loolu sax moom moo ñu indi ba jamono bi déggagoo ay nuñ ko wax te président bu ñu fi déjjati, militaire yi déjjati.
Coup d'état.
Coup d'état.
Coup d'état. Ndaxte dañ leen préparé ci nit ki. Mais rupture dafa am à partir de 1980. Ñu xale yi jël beneen yoon. Nga dem ba xaw a jege année blanche am. Gars yi dem ba gëmloo nit ñi léegi ni jàng du jëriñ. C'est-à-dire que ni jàng amatul njëriñ, nit ñi di commencer bàyyi, abandonné jàng bi. Moment boobu noonu yenn nu ñu ko wax te groupe de rappeurs yi commencé jóg. Moment boobu noonu sax boo seetloo yenn solini ñoom Charleston. Bu njëkk ba daan xool jigéen bu sol pantalon, da ngay oote naan kaay leen xool pantalon la sol. Moment boobu noonu nga dem ba benn moment ñoom Harmattan ñëw, Oscar des vacances. Góor léegi amatul kersa pour fecc. Nga dem ba benn moment DLC Dakar xaw ma Loisir Club. Yooyu yëpp yu doon préparer njaboot bi la, di préparer jeunes yi, du commence jël yeneen orientation. Nga dem ba benn moment ñu ñëw taxaw ba loolu sax moom moo ñu indi ba tey ñu ne parce que ñu ko wax te am na benn kii buy xew ci benn télévision fii seen et cetera. Donc yooyu Ba pare nag internet daal di dugg, li nga xamee ne préparé wuñ ko woon sax, dafa ñëw rek daal di daanu ci kaw famille yi. Ku si nekk xamatuloo fooy foo nooy defatee sa njaboot. Ba pare ñu nekk benn moment bi nga xamee ne Sénégalais yi dañuy gën a pauvre. Bëgg-bëgg yi bëri te am-am bi néew. Ba pare nag xam-xam bi nga xamee ne moom la ñu war a xam pour mën a éduquer njaboot bi. Léegi ñi nga xam ne dañoo war a éduquer, ñoom seen bopp xamuñu sax organigramme éducation.
Tout à fait.
Xamuñu fan la ñu war a commencer, xamuñu fan la ñu yem. Léegi nan la ñuy def? Tapp tappal. Ngay dem ba benn jamono Sénégal léegi nit ñi benn repas la ñuy assurer ci seen kër gi. Ku su nekk guddi gi yaa koy dem lijjanti ji ak safar. Matin bi ndékki bi yow booy safar bu lay jox da la koy joxaale ndékki. Boo duggee ci yenn quartier yi di nga ko fa fekk. Loolu la ñuy loolu nga dem ba benn moment yow boo mënatul dundal sa njaboot, mënatutoo dara si sa njaboot, doo mën am autorité si sa njaboot. Léegi nag yooyu yëpp nag bu jaxasoo, ñu dugg internet ñëw, influenceuse yi xaw ma influenceur xaw ma influenceuse daal di dugg si TikTok ñëw, ñu wan leen yeneen moyens yi nga xamee ne mën nañu am xaalis te doo sonn. Yenn saa yi nga mën a am xaalis sax te doo génn si sa biir kër.
Ci ay vidéo.
Ci ay vidéo. Yooyu yëpp nag tey boo xoolee lii bu xewee, day dekk benn genre du la jaaxal trop. Parce que ba muy togg du tey, mais sentiruñu ko woon.
Fallait s'y attendre quoi.
Voilà, il fallait s'y attendre. Léegi nag mbir mi nekkul comme loolu laa wax, moo tax mbir mi nekkul ñu wax ci porte à porte. Li mbir mi mooy nañ wax lan fan la jógee ak lan moo ko indi ak ban solution la ñuy def aussi pour ñu mën a génn ci lii. Parce que dans 20 ans xale yi ma gis nii, boo duggee biir Médina, dugg biir Géejawaay, dugg HLM, nga xool xale yu ndaw yi nii, heure jàng jot, bu njëkk ba bu ñu daan dem école, koñ yi dafa daan wéet. Koñ yi dafa daan wéet ba pare amoon ay bayaan. Léegi buntu kër gu nekk def nañ ko boutique. Xale yi amatuñ sax fu ñuy kiwee. Léegi nag boo xoolee bëccëg bi, heure année scolaire, bëccëg 10 heures, 11 heures, koñ yi day fees dell ak ay xale. Xale yooyu dans 20 ans yan xale la ñuy doon?
Tu te rends compte que jàngiwuñu.
Bu jànguñu, te c'est pas normal ci dëkk ba nit mu bañ a jàng. Am na ñi nga xamee ne mënuñu lire bind bu jógee droite dem gauche, mënuñu lire bind bu jógee gauche dem droite, te kooku musiba la ci dëkk. Mais
Parce que tey boo amee ay say valeur, am say principe, yaakaar naa ne di nga am looy jomba def. Te Sénégalais dañuy jaawale lu ñuy wax jomb ak rus. Li nga jomba def, par exemple tey nga nekk fekk ñàkk fee nekk, jomb naa ko def. Maanaam sama deret, sama yaram, valeur yi ma am ak principe yi jombale na ma may def li, loolooy jomb. Rus mooy li nga xam ne nii, par exemple yow rus naa la, du ma ko def, mais nekkoo fi dama koy def. Kon c'est deux choses tellement différentes.
Waaw.
La différence des choses boobu léegi, est-ce que nit ñi ñu ngi koy, maanaam est-ce que ñu ngi ciy bàyyi xel ci jamono ji ñu toll léegi, ak quelle est la cause ci li ngay wax nii?
Mais yow baatu valeur boobu nga wax léegi moo changé. Le mot valeur bi ngay xam lan mooy valeur. Suñuy valeur boobu ngay wax noonu, madame. Nit ñi léegi li nga jàppee valeur ak nit ñi ni ñu jàppee valeur moo dul benn. Suñu parents yii ñoom ñooy njëkk responsable, parce que ci biir kër sax da ngay jur ay doom nga leen di gënalante. Ana valeur? Da ngay jur ay doom, ki ci gën a am teraanga ci wàllu am-am di indi ci kër gi, kooku ngay gën a jox cër que ki nga xamee ni ki foofu lay njëkk a daanoo.
Effectivement.
Foofu la jeu bi di njëkk faussé. Moo tax le mot valeur bi ngay wax. Xam nga fii kan moo am valeur? Mooy ko am xaalis. C'est ça le problème. Ku am xaalis moom moo am valeur. Dañ ne ba ne gor yu baax yi, jigéen ñi bu ñu la nee gor yu baax yi rek wala kii. Mais c'est parce que nga yor xaalis.
Wala sa copain ñëw ñu naan la sa copain wëndëng bi.
C'est ça.
Léegi uti jël ko am.
Bu problème bi loolu la, loolu il faut que ñu jéem a auditer. Yow bu la nit di wax valeur, yow moo il s'attend à quoi? Lan lay wax valeur? Xoolal woykat yi di way. Toog jamono ñu amul jamono ñu doon way, foo toll ñu naan Cheikh Kanté, Cheikh Kanté. Déggati nga ko. Déggati nga nu mu tëdd?
Cheikh Amar.
Cheikh Amar. Déggati nga ko. Mais problème bi gis nga société bi noonu la demee, c'est-à-dire nous on est les premiers responsables. Mooy terme yu ñuy utiliser moo baaxatul, mooy valeur da ngay tuddee valeur ak ñoom nu ñu jàppee valeur moo dul benn. Ba pare nag nit bu fekkee dafa juddu, jàngaloo ko, yaruloo ko, munoo attendre ci moom dara. Te première chose bi nga xamee ne moom la Yàlla ci boppam gàll gis nga sallallahu alayhi wa sallam, premier contact bi nga xamee ni ci zahir moom la daje sa suñu borom mooy iqra, jàngal. Première chose bi nga xamee ne loolu nga war a def ci doomu aadama mooy nga jàngal ko. Jàngal bi nga xam ne dina mu ànd ak yar, ànd ak jëf. Léegi nag loolu moo dul préoccupation wu société bi, Moo doon préoccupation wu parents yi. Ñun sax xamuñu loolu suñu préoccupation. Lu ñuy def ba am mooy suñu préoccupation. Léegi nag bu fekkee da nga dem ci société bu mel noonu, nga xam ne yow boo amul doo nekk. Kon yow valeur yi nga xamee ne moom la ñu war a def ci yow, parce que valeur ay garde-fou la yu nekk ci yow, li nga xam ne lu ñëw, parce que addina bi dafa ànd ak ay réalité. Sama sëriñ bi, sëriñ Habib Sy bu sëriñ Mbaye Sy Mansour, nee na ma, nee na àddina xamul doomu baadoo la, xamul doomu borom barke. Ay réalité am la xam. Bu ñëwee ci ay réalité, bu la fekkee nga mel na nga war a mel, di nga mën a xeex ba dem sa yoon. Bu fekkee melul na la war a mel, li kii wax rek koy ñëw, waykat boobu noonu Souleymane Faye, àddina du sa morom ba nu mu mel nga bëgg ko mel. Waaw, loolu foofu rek lay mujjee. Léegi nag loolu nag mooy li nga xam ne moom moo ñu dal. Léegi nag ku si nekk nag bëgg a it exprime naan le mot tekki. Damaa bëgg a tekki. Lan la ñuy tekki? Yow bëgg a nekkee nit rek nga tekki. Parce que wala xadd karam naa bani aadama, Yàlla neen man maa teral doomu aadama. Te ku si nekk sa wërsëg balaa ngay dee daa ci jot. Te sa wërsëg moom moo lay fekk si. Alal yaa koy uti. Gannaaw nag da ngay dem uti alal di ko dem tekki nag, Yàlla dana la auditer ci noo ko amee ak nan nga ko dépensé. Léegi nag yooyu nag la nit ci léegi xoolatul, ndax man sama bopp koo ci wax ko, yow mi booy nekk di wax sax dañ la naan xoola sa njaboot, yow sa bopp, yow sa njaboot rek doy na la sëkk. Léegi nag boo demee ñu ne la Dubaay xaw ma la nax la nax lan ak nekk góor jigéen ak nekk leneen ak leneen, mais yooyu bu fekkee ay opportunité yu taxaw mën nga ci am xaalis, sa yoon nekkul ci valeur, parce que yow xamoo sax lan mooy valeur. Yow valeur bi nga yow en fait da nga koy ut pour am valeur ci kanamu nit yi.
Waaw.
Jikko yi moom la nit ñi léegi amatul di xaar ci dara. Te xale boo ci toog di xool, waxoon naa ko keroog, nee naa la ñun si suñu biir kii sax, si suñu biir tey jii Abbas bu ay xaritam ñëwoon seet si ko këram, fekk ay doomam, bu ñu koy laaj doomam dañ ko daan naka nga def, diw de sama doom la. Xam nga gan bi lan lay wax? Ça va, tu travailles bien à classe, lan nga am si moyenne? Mu ne la am naa moyenne 17. C'est très bien, yow xale bu baax nga. Foofu lañ ko teg. Léegi maaxu xale bi ñu ngi ko teg ci résultat scolaire bu muy indi. Parents yi aussi tamit nee na de toute façon comme il travaille bien, donc tout va bien. Léegi nag yooyu nag yooyu moo jur tey lii. Ba pare yaratuñu xale aussi ci métier. Dañ leen di yar ci ku sa nekk yaa ngi xalaat nekk bureau. Mais boo ratee nga cartouché wala Yàlla nammul ci yow ni fii ngay jaar te préparé woo sa bopp ci yeneen alternative, facilité day ñëw. Te ba pare yaruñu la. Ba pare mu am ay mag yi nga xamee ne aussi xamuñu lu baax, di orienté nit ñi ci lu bon. Loolu moo leen tax a jóg. Société bi loolu xam ngeen ko fii. Waaw. Léegi nag tey ñu ñëw taxaw naan bu Dubaay, loolu détail bu ndaw la man pour man. Résultat wu li nga xamee ni li war a am problème mooy lii naka la ñu nañu xam cause bi ak aussi naka la ñuy def pour mu bañ a am.
Alors Naby Touré, wax nga point yëpp. Wax nga
pour mu bañ yu yi bañ a
Mu bañ a amati.
Alors Naby Touré.
Waaw.
Wax nga.